Tailleur nekk Déggo ci Daaru Salaam, nekk ndaw di yëngu ci wàllum tailleur. Waaye saa yi li xew nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp yëg nañ ko, te wax dëgg Yàlla ñëpp it gis nañ ko, muy jàngoro ji sonal lëmbe lëmbe réew mi. Ñun ñi nga xamante ni ay ndaw la nekk tailleur it, wax dëgg Yàlla war nañ cee mën a jàpp bu baax a baax ci wàllum masque. Ñun nag yàgg na noo commencé di yëngu ci wàllum masque yi. Am na lu ñu ci defaroon sax, ñun ak sunu waa association, ba yóbbu ko mairie, waaye loolu dëggul, commencement la woon rek. Comme que liggéey amul it, te ñun ay tailleur lañ, te masque yi nii defar di ko jaay, wax dëgg Yàlla war nañ cee mën a yëngu, ñun ñi nga xamante ni ay tailleur lañ, ngir am luñ ci am. Ndax dëkk bi képp ku fi nekk rek xam nga ni tailleur yi saa yi moom mooy loolu, liggéeyul, xew amul, dara amul. Bu ñu jàppale woon daal, wax dëgg Yàlla dinañ ci mën a defar loo nga xamante ni dëkk bi bu ñëpp amul it dina bari ñu am, te mooy seer lay doon. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di béggee ñëpp, sama client yi, maa ngi nuyu ñëpp, di leen béggee bu baax a baax. Waa gis nga, ñun nag wax dëgg Yàlla comme genre bi ci la nekkoon di ci yëngu. Am na yeneen façon yu fi nekkit nag, amoon nañ ci ay commande. Commande bi liñ ci jotoon a dóor, ñu ngi ko doon joxe ay 300. Am na ñoo xam ne si bu fi ñëwee ay 200 nga leen koy joxe, ndax wax dëgg Yàlla affaire yi moom ku ne da ciy jàpp rek, ndax xam na ni liggéey amul, xaalis amul ci dëkk bi, faaw ñu jàpp ci rek bu baax a baax a baax. Qualité masque yi la ñuy defar nag ñun moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, am na yeneen nag yu ñu dóor, mais comme yii moo fi nekk nii. Na ci ñëpp jàpp daal, ñu xeexandoo ko mu gaaw jóge fi, ndax mbir mi du yëfi kenn, ñun ñëpp la. Nañ ci jàpp, ku ne la nga man di ca yëngu nga jéem ca jàpp. Waa di nuyu ñëpp, di leen béggee bu baax a baax, di baali ñëpp ak sama client yi, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Dafa dëgg Yàlla jàpp nañ ci ñëw it bu baax a baax, jàpp nañ ci bu baax a baax.
Salaamaaleykum yéen waa Kayar, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax. Ma la Modou Ndoye di ñëwee Darou Salaam ci pont bi. Waaw, comme kii lim ko li ma wax ni mu ko waxee rek. Waaw, wax dëgg Yàlla liggéey bi moom instant yii nii moom doon na dox, mais instant yii wax dëgg Yàlla dafa taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax comme feer bi ni mu fi dugg see, wax dëgg Yàlla laal la téye bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla tamit masque yi ñu doon liggéey moom, wax dëgg Yàlla liggéey nañ ci, mais tamit comme li mu wax rek, masque yi moom dox na doxul, ndax dañ ciy jàpp, ndax affaire bi moom bu dikkee nii tey feer bi dikk la laal ñëpp moom, kon masque yi dañ ciy jàpp rek. Waaw, def ko lu yomb, mais maire bi tamit wax dëgg Yàlla mooy tamit jàmbaar la, mais mooy tamit su ci gën a dugal loxoom bu baax, gën a financé téere ñu gën cee liggéey bu wér a wér a wér dina baax. Waaw, instant yii nii moom liggéey bi wax dëgg Yàlla téere soox nañ baax a baax a baax ak leneen ak leneen, mais ñun moom ñoo gën a yëg bu baax. Waaw, dëgg la, ndax masque yi ñun bi ñu koy defar, wax dëgg Yàlla ñun man moom amoon naa ci ay commandes yoo xamante si commande yu bare bare, mais wax dëgg Yàlla comme ni nga wax, nit ñi moom ñoo ngi ñëw di ko jënd bu baax a baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla client yi ñoo ngi ñëw di ko jël, ndax affaire bi ñun ñoo ci war a jàpp ñun ñëpp, ndax feer bi ñun ñoo ko war a mën a xeex mu jóge fi ci ni mu gën a gaawee. Waaw, kon tamit wax dëgg Yàlla nit ñi tamit dañ leen sant bu wér, ndax liñ ciy defar, parce que nga ci defar ay 150, ay 200 jëm kaw yëpp ñu koy ñëw di ko jënd, kon ñoom tamit jàpp nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te comme ñun ñii tamit instant yi moom wax dëgg Yàlla ci la nekk ba léegi nii tamit ñoo ngi ci liggéey, bàyyiwul nag. Waaw, mais lu ñu gën a mën a jàppale tamit moom wax dëgg Yàlla ci la gën a baaxee, ndax comme la nga wax rek, am na ñoo xamante bu leen neexantee seen loxo, mais ñoo ngi ciy jàpp. Te ñun ñii popeline yi nga xamante ni ñoo leen koy ñawee, ñooy dem di ko jënd ci suñu xaalis, xam nga dikk parce que liñ koy joxee ay 200, comme ça ay 300, te kooku booy seet kon yow da nga ciy léegi mais mënoo ci am dara. Kon ñun ñëpp dañ ciy jàpp di ci liggéey rek, waaw, di jàpp pour xeex feebar bi. Waaw, maa ngi remercier ñëpp nag, man di leen sant, di leen gërëm bu wér a wér a wér. Waaw, sama client yeeg ñëpp daal wax dëgg Yàlla amu seen fay, sant naa ñëpp, gërëm naa leen. Ñu gën a xeex feebar bu baax a baax a baax rek. Ku nekk tamit li nga xamante si moo la wax muy sart yi nga xamante moo loon teg, ku ne gën ko respecté rek, ñu gën koo xeex feebar bi jeex wax dëgg.
Asalaamaaleykum mbokki Kayar, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla nag feebar bi Yàlla na ko Yàlla teggi ci barkeb Seydina Mohamed, ndaxte fii dara doxatul, dara doxatul ndax feebar bi. Liggéey bi ñun tailleur yi ñu ngi nii, affaire yi tamit doxatul. Ñuy ñaan nag client yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñëw ci tailleur yi, ngeen dimbali seen bopp, dimbali ñu tey takk ci masque yi.
Ñëw ñu leen di ñawal, ñu ngi nii. Bu ngeen ñëwee ñu defaral leen ay masque ngeen sol, aar seen bopp, aar njaboot gi, aar ñëpp. Yal na Yàlla teggi ko ci jàmm ci barkeb Seydina Muhammad. Wasalaam.
Waaw, onze billah, bismillah, ina wali Yàlla, barkeb Serigne Touba Cheikh Ibra. Maa ngi leen siyaare bu baax a baax mbokk yi, di leen bége bu baax tamit, di leen siyaaraat yéen waa Kayar, yéen waa Kayar TV, di leen wax ni initiative bi rafet na quoi. Ñuy ñaan Yàlla tamit Yàlla teggal ñu li nga xamante ni moo dal suñ kaw, muy mbas mi nga xamante ni sonal na Sénégal yëpp, rawatina téer yi quoi, rawatina téer yi. Ba tax na téer yi tamit ñi ngi góorgóorlu tamit, seen liggéey taxaw na, mais tamit ñi ngi góorgóorlu di nga xam di defar li nga xam ne mooy masque yi nii pour mu nekk obligatoire ci bépp nit koo xamante ni yaa ngi ragal feebar bi. Mu man ñoo muccal tamit ci lu bëri, mënuñoo muccal ndax ku mucc sax suñu borom moo la muccal quoi, mais ngay jël say prévention di maanaam di jël say matuwaay ba mat, di laal alcosel, di takk masque. Masque yi nag du question de pour ragal police yi wa ilaa ngay nga pour sikkim daal, maanaam masque yi da nga koy takk pour protéger wu ci jàngoro ji, parce que fi ne jàngoro ji amagul vaccination te nit ñi tamit xamuñu fan ne fan la nekk, mais da ngay préparer sa bopp di moytu bu baax. Mais amul moom du ay wax quoi, nañ ci muslu maanaam moytu bu baax a baax a baax a baax. Man maa ngi bokk association seen tailleur ci Cheikh Seck, waaw, suñ président nekk Boubacar Ba. Ñun sax defar nañ sax ay yoo xamante ni pour defar nañ ay masque yóbbu ko mairie pour maanaam man kaa jàppale pour waa Kayar yi. Mais tamit dafa fekk ni ñun mënuñoo dajal nit ñëpp. Ñëpp tamit dañuy liggéey ci masque yi, def jàppale ko ñëpp. Ñun buñ sañoon benn Kayar waa bu nekk am benn masque, waaw. Mais nag ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, di leen gërëm ci interview bi, xam ni nice na quoi, mais daal ngeen gën a jël seeni matuwaay bu baax a baax a baax a baax. Jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Mbathio Diop, sama atelier ñu gën kaa xam ci Ablaye Diop Couture. Maa ngi nekk ci mbeddu cinéma bi ci wetu guy gi, ah, jàkkaarloo kër monsieur le maire. Waa man maa ngi leen di wax di leen ñaax ci masque yi parce que dafa baax. Nit fu fekkee ni nguur gi danoo wax pour ñun ñu fagaru, danoo war a góorgóorlu bu baax te xam ne ñun la ñuy jàppale, parce que masque yi ak raxasu ak ndox ak saabu moo nu mën a dimbali ginnaaw Yàlla. Kon dañ cee war a góorgóorlu bu baax, farlu ci. Waa ñun tamit am nañu tuuti jafe-jafe parce que dëkk bi maanaam kii bi dafa téye xanaa liggéey bi. Waaw, ni mu daan doxee léegi doxeetu ni. Waaw, mais teewul ñu ngi sant Yàlla parce que lu mën di am ñun wér moo nu ko gënal, nu wér di mën di am rek wér moo nu ko gënal. Masque yi nag ñun suñu association de seen tailleur bi Boubacar jiite ñoo nan ñu bari maye ko, jàppalee ko waa Kayar. Te teewul ñun suñu biir ñu ngi ñaw, toog fi ñu toog di ñaw di maye. Man moom jaayuma kenn, si télé laay waxee, damay toog ñaw may samay client. Képp ko xamante ni si yaa ngi ñawee fii, jaayuma la masque, dama la ko may jàppalee la ko. Xale ndaw yi dañuy ñëw ma may leen parce que réew mi ñun ñoo ko moom. Am na foo xamante ni si fa réew tolloo dootoo xoolati xaalis, wér ngay xool. Waaw, xoolatuñu xaalis ñun fi mu toll nii. Masque yi dañuy ñaw di maye te suñu association bi ñaw nan maye nanu. Ñuy ñaanal ñi nga xamante ni si tamit ñoo jiite woon ñaw yi, ñoom Boubacar ak ñeneen ñu topp si ginnaawam ñëpp, ku lim da ngay juum. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, waaw, parce que ñu tamit ñoom ñoo nu jiite te ñoo nu jàppale tamit. Waaw, ndax ñoom ñoo tànn ci suñu biir ñoo xamante ni si ñoo ñaw masque yi. Kon te ñun ñëpp lan ko defal, te dëkk bi tamit lan ko defal.
Waa asalaamaaleykum, maa leen nuyu kenn ku ne turam ak santam. Man la Ami Collé Sonko, maa ngi ñëwee marché seen mbedd cinéma. Maa ngi ñëwee mbedd cinéma, sama atelier mu ngi ne ginnaaw si guy gi. Maa ngi sant ñëpp di leen gërëm. Coronavirus bi nag niñ ko gisee ñun ñu ngi nii amatuñu liggéey fan yi ndax coronavirus bi. Korité bii di ñëw ñu ngi xool nu ñuy liggéeyee. Coronavirus bi Yàlla na jaaw jeex, couvre-feu bi jeex, client yi mën a ñëw ñawlu. Du dëgg. Masque yi nag fan yi moom ñu ngi si doon ñaw di may suñuy client di maye, parce que coronavirus bi ñun ñëpp ñoo ko war a xeex mu dem si jàmm ak salaam. Ñuy doon ñaw ay masque popeline, ay masque vax di ko may suñuy client. Suñu gisee ku ñu jaay tamit ñu jaay, mais li ñu mayee daal moo ëpp li ñu jaay. Du dëgg. Ñu ngi ñaan na coronavirus Yàlla nag fi Yàlla jële, barke Serigne Touba dàkkal ñu ko. Jërëjëf. Maa ngi sant sama client yëpp di leen ñaanal Yàlla, Coronavirus bi yàlla na dem si jàmm ak salaam, yàlla defal ñu xéewal, defal ko bépp jullit. Di sant nag sama waa atelier ñëpp, di sant abi sama doom ndey ak Mbaaco Fay. Sant naa ñëpp, gërëm naa leen. Di sant nag sama patron Pape Diop ak sama ñaari waajur. Maa ngi leen sant bu baax, jërëjëf.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Fatou Gueye di ñëwee atelier Ami Collé en face si guy gi noonu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit. Ami Collé laa daanale rek laay commencé, parce que tamit feebar bi métti na métti goo xamante ne nag dañuy wax sensibiliser na ñëpp takk masque yi te protéger bu baax, raxas loxo yi, yaa ma gën a xam. Waaw, masque yi tamit macha Allah ñu ngi si doon ñaw daal ay vax, ay popeline yooyu. Élastique yi moom demoon na ba manqué daal, waaye yàlla defaan na ba élastique yi yëpp amaan na incha Allahu rabbi. Waaw, dañuy ñaan yàlla rek feebar bi gaaw jóge fi si jàmm ak salaam. Gis nañ fi sax lii masque sipo éponge, chiffon éponge yi, waaye macha Allah daal masque yi daal boo gis ni bii rek bii gën a rafet rek.